Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko rel.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Ah, place ñoom Mbay Guy gi, ah, ak bu fekkee fi ñoom patron, ñoom Mor, ñoom waaw gaa yëpp. Babacar Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Boucar, maa ngi lay fay di wax ginnaaw ban sant Yàlla, ñuy julli si yonent bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di nuyu Sénégal yëpp.
Mbaye nag léegi nag lu ngeen ci xamul daa leer de. Mbaye léegi dafa xees, tuñ yi xonq, mu leer.
Leeruma dara bab, damaa feebaroon sax man, billaay.
Mais màggale nga si jàmm ba ñib si?
Waaw, màggali nañ si jàmm, ñëw nañ ci jàmm, waaw.
Ñu ñëw fi nag di def benn micro trottoir ci combat bi war a dox si diggante Wuli ak Adama Diouf suba fële sa arène nationale. Yow nag en tant que ku bokk Bawol, mbokk Wuli, naka nga gisee combat boobu?
Ah waaw, balaa maa def dara rek damay ñaanal Wuli mu am ndam, sama mag la, sama grand bu baax la, mais combat bu neex la. Démb déggante nañ, conseil naa ko, wax naa ko li ma ci xam. Ah, Adama Diouf moom ku ko xamul dégg nga ko. Arbitre bu soufflé it la muy cuut cap ak yëpp sa tànk yi la jëm si. Nee naa Wuli nag sampal sa benn tànk ci suuf di ko xaar, di ko xaar ci suuf.
Benn bëtu om bi daal.
Benn bëtu om bi na ko samp, tàllal ñaari loxo yi di ko xaar. Yàgg yàgg day ñëw, ci tànk yi la jëm di fu mu yow.
Mais nag Adama nee na ma ren dafa jàng boxe de, nee naa bëgg a xeex Wuli de.
Bu xeexee Wuli dóor ko mu daanu. Adama kay doom day liñ ko xamee na ko def rek, na fexey ñëw songi def kaat appi Wuli daan ko, mais dama xeex moom bu mu ci dugg, Wuli da ko fi dóor mu daanu rek bu xeexee. Waaw, Adama sax ay dóor jigu ko moom, ay dóor da warta waxati ay dóor moom.
Ah, nee na dafa seen xeex de.
Non, bu xeexee Wuli wàcce ko.
Daa bëgg a wane boppam ci combat bi.
Bu xeexee Wuli wàcce ko, bokkuñu ñoom ñaar billaay. Mais daal Wuli daal na sàmm ay tànkam, na sàmmi tànkam.
Combat bu neex la de.
Bu neex a neex, mais na sàmmi tànkam.
Omar nag place bi ñu nekk ay Bawol Bawol ko moom, moo tax fii def fi micro trottoir du yomb parce que ñoom ñëpp Wuli lañ faral. Kii nag mooy Baye Mor, ah sama waa ji borom Petersen, ah patron Mbaye Guy gi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Bokar.
Ci loolu ne sama waa ji.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Moom sama waayu boppam.
Waaw, loolu dafa leer, yow sama waay nga.
Combat bi war a dox nag si diggante Adama Diouf ak Wuli laa bëgg rek nga wax ma si tuuti.
Adama Diouf Wuli, waaw, comme li ma la wax léegi rek, nee naa la Wuli combat mënu ma koo commentaire parce que sama xarit la, dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam, voilà.
Xam ngeen ki mu war a bëreel.
Waaw, Adama Diouf la war a bëreel, xam nañ ko.
Champion d'Afrique la de.
Waaw, non, ndaanaan la, mais nag Yàlla mi dara tawut, ñi ngi ñaanal Wuli suñu xarit, suñu lépp, Yàlla may ko ndam.
Xeex kan la arrangé?
Xeex Wuli la arrangé, waaw.
Bëre?
Bëre Adama Diouf la arrangé.
Kon Wuli na xeex.
Waaw, Wuli na xeex, waaw, su ma koy conseillé daal na xeex, waaw.
Kon yow suba mën nañ la xaarandi?
Incha Allahu rabbi, dama ñëw jàppale sama doomu ndey mu duma daan, incha Allahu rabbi.
Marley ne ko réel, noo gisee combat, grand combat bi?
Marley ne ko réel, waaw, combat bu neex la nag, waaw. Waaw, ñaari xale lañ, waaw, combat bu neex la, waaw. Ne ko réel mën na bëre, mais ndax kii nu mu tuddati, Marley mën na bëre, mën na xeex, waaw.
Combat boobu tam nga yaakaar ne dina gaaw?
Combat boobu mën na gaaw, mën na yeex, parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, waaw, ku ci nekk daa am foo war a dem, waaw. Waaw, mais ne ko réel nag moo doon joxe favori, moom laay jox favori, voilà, waaw.
Kon yow baa ñu ne la rendez-vous suba kon.
Waaw, incha Allahu rabbi, mais nag ne ko réel laa jox favori, mais Marley laa faral, waaw, incha Allah.
Ñu ngi leen ay sant, ñu ngi leen ay ziar, di leen delloo ziar bu baax, di leen fay. Waaw, làmb ji de moom mooy loolu, Wuli ak Adama Diouf. Waaw, Adama Diouf nag moom bërekat la te mbërum tànk la. Waaw, mbërum tànk la te dafa gaaw. Waaw, mais nag Wuli itam il faut mu góorgóorlu. Waaw, bu góorgóorloo mun na am dara, que le meilleur qui gagne daal. Waaw, que le meilleur qui gagne.
Mais xeex ñoom ñaar kan la arrangé?
Suñu xeexee mooy loolu, Wuli mun na am dara. Waaw, mun na am dara ndax Adama Diouf bi dóor day gëmm. Waaw, day gëmm, waaw. Waaw, mbërëm tànk la nag, waaye nag Wuli waaw.
Mais combat boobu daal du mën a yomb daal.
Non, du yomb, du yomb, ñoom ñaar yëpp du yomb. Waaw, mais nag ki ci ëpp fulla ak fayda rek gën a yeewu, yaa moom làmb ji. Waaw, yaa moom làmb ji.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ziar, jaay.
Ah, kii doom day Wuli la de, kii doom day Wuli la de. Kii doom day Wuli la de.
Bëgg naa la, Cheikh.
Naka mu? Yaa ngi jàmm.
Wuli, Adama Diouf, suba la ñu war a bëre. Combat boo xamante ne Sénégal yëpp a koy xaar. Noo ko gisee?
Non, man moom, en tant que kii nii, man amateur lamb, man Adama Diouf laa njëkk a faral. Te leer na ma ne moom mooy jàpp Wuli, dina ko daan, dina ko fëgg, dina ko daan. Loolu lu ma leer la.
Adama Diouf mën naa fëgg Wuli tamit.
Non, amul sax ma dem te ñëw. Adama Diouf da koy dóor, da koy daan. Adama Diouf booy séeréer la, moom xam na luy làmb, mën na làmb te yàgg na si làmb.
Wuli. Laay nga taxawal de te laay doom day Wuli la.
Oh xoo, laay nekk doomu ndey Wuli. Wuli ak nu ma dee Wuli, buñ la fekkee moom dañ lay dóor, dañ lay wuli, dóor la ba nga daanu.
Est-ce que xam ne Wuli dóoree tax ñu tuddee ko Wuli?
Non, Wuli yooyu ay wax la rek, ay prétexte la rek, mais xam na lu baax bu ko Adama Diouf jàppee. Moo ko gën a lekk cere, moo ko gën a doon séeréer, moo ko gën a dof, moo ko ëpp doole.
En tout cas Wuli moom champion la moom.
Adama Diouf sama mbër la, ñoo bokk koñ, tax leer na ma ne bu jàppee Wuli da koy dóor, da koy daan.
Laay, bëgg naa la.
Non, doolu bëggee, joxal sa waay.
Non, yow bu ànd ak Wuli sa doom day la rek, mais wax ci rek.
Joxal sa waay, joxal. Kii amateur, kii mooy amateur bu mag bi. Waaw, ñoxor.
Ñoxor, maa lay bëggee.
Ay, delloo siyaare.
Wuli ak Adama Diouf war a bëre suba.
Non, du combat. Adama Diouf mbaru mbapat la. Bu jàppee tànkay mooy combat bi jeex na. Waaw.
Bu ko Wuli dóore?
Non, de Wuli di door.
Ah, Wuli day doore de.
Non, day doore, mais Adama Diouf, xam nga rek, bëre rek lay def. Saa yu ko jàppee combat bi jeex. Te maa la ko wax. Waaw si.
Kon rendez-vous suba.
Ba suba.
Ayca, ba léegi nag ñoo ngi fii nag Sandaga. Sama bro laa fi fekk si nag, Cheikh Ndaw. Moom nag avant dara amateur la, day dund làmb. Doom day, maa lay ziar.
Waaw, champion bi, maa ngi lay dellu ziar. Naka famille bi? Waa ñëpp a ngi si jàmm rek.
Waaw, en tant que amateur rek, ma bëgg nga wax ma tuuti si diggante Wuli ak Adama Diouf. Ñaari champion la nag.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp de ay champion leen. Man moom yàgg naa dem làmb. Mais quant à Wuli ak kii moom, Adama Diouf, ah, Wuli de bu ma sañoon noonu mu taxaw déglu sawaay daal, mu sawaay te mu bàyyi sawaay diriger làmb ji moom, waaw.
Wuli moom ku ko xam ne day attaqué, arbitre day sifflé mu dox sa kaw.
Wuli de ndaanaan la, mais nu muy bëree ak kee bokkuñ bëre, kee moo ko gën a compétir. Waaw, parce que gëm naa ne daal bu taxawee déglu daal sawaay mën na cee génn, mais te bu ñëwee comme ni mu daan bëree gars yi ñëw ne daf fiy jëlee sawaay moom, sawaay mën na ko defaral de, waaw.
Xeex kan la arrangé ñoom ñaar, xeex?
Xeex, waaw, ci Wuli nag la gën a baaxee, ci Wuli la gën a baaxee, waaw.
Bu dee bëree moom?
Bu bëree moom kenn waxatu ko, sawaay moo ko dàq bëre foofu. Waaw, Adama Diouf moom moo ko dàq bëre.
Mais yow en tant que amateur kon mën na la xaarandi suba nga ñëw teew fële sa arène nationale.
Incha Allah, suba kay maa ngi fa, man ak sama gars yi, ñoom Lam, ñoom Jibi Lopez, Baye Gueye, gars yëpp daal, incha Allah.
Kon baa ñu la rendez-vous ba suba.
Ok, jaajëf Boucar, ba suba.
Grand combat bi Nékorel Marley, xam nga leen?
Nékorel Marley, waaw, yàgg naa leen suivre.
Ñoom ñaar noo gisee combat boobu?
Waaw, Nékorel Marley de, man de Nékorel laa gën a kii daal moom. Waaw, ci moom laa gën a am yaakaar. Waaw, ci moom laa gën a am yaakaar.
Moo ëpp expérience.
Waaw, moo gën te tamit moom tamit moom moo gën a jot relance aussi. Te moom yàgg naa bëreel ay champion, comme bëreel na fekk Sa Thiès ak ñeneen ak ñeneen. Marley tamit ndaanaan la, waaye Nékorel daal moom na ko gars yi bàyyi kii moom, waaw.
Baa ñu ne la ba suba yow.
Ok, jaajëf champion.
Ba léegi rek ñoo ngi fii nag, waaw, sama kapo, waaw, Lamé Sarr, ku ko xamul tamit dégg nga turam, doom day ëbbali, amateur bu mag bi, maa ngi lay bëgg di ziar.
Waaw Boucar, mon ami, mon frère, maa lay siyaar bu baax. Yow tamit xam nga di la jox sa wàccuwaay, xam nga di la wax ni kontaan nañ bu baax ci sa liggéey. Ñu ngi suivre site bi, macha Allah, ñëpp dañuy suivre làmb à travers Lutte TV. Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci nga ñëw seet ma fii sam place fii ci Sandaga quoi.
En tant que amateur di dund làmb, journée boobu sax sa doom day da si bëri, waaye avant dara rek Wuli Adama Diouf bi moo ma yëkkati. Naka nga gisee combat boobu?
Wuli Adama Diouf, waaw, combat bu neex la de, làmb ji neex a neex la sax, macha Allah. Waaw, mais lu ma gis nag man Adama Diouf moo mën quoi. Waaw, Adama Diouf moo mën ndax loolu laa gis daal, parce que Adama Diouf da nga koy gis sax muy wàcc Adrien Senghor di ko ñàngateeg punkali. Waaw, te loolu moom man damay suivre mbapat, te mbapat yu ci ëpp ci laay joxe mbër sax, mooy loolu. Moo tax daal man loolu laa gis daal, man daal Adama Diouf daal man laa jox favori quoi. Waaw, moom laa jox favori.
Am nag sa doom ndey, sa xarit, bu waxee ñaari baat tudd la sant la, muy ëbbali, moom tamit war ci bëri.
Waa gis nga suñu bis la, dëgg Yàlla waajoon nañ ko bële, waaj ko bu baax, waaj ko bu baax a baax sax, mais suñu borom def lu gën. Mais suba incha Allah ci kàttanu Yàlla amuñu benn destination bu dul wàcc arène nationale Seetaani suñ doomu ndey Ibou Ndiaye Diofior, te wóolu nañ ko nag, champion la.
Xam ngeen ki mu war a bëre?
Waa, ki ñu war a bëre nag des naa ko xam, waaye nag man sama mbër laa wóolu, sama mbër laa xam, parce que xam naa ni am na doole te xale la, am na fit te dafa nekk ci yoon. Gëm naa ne incha Allah daal moom bu ñu roofoo ci kàttanu Yàlla, Ibou Ndiaye du taxaw ak moom, waaw. Man loolu laa.
Te mobilisation dafa mel ni waaj ngeen lépp de, t-shirt yeeg yëpp yemb na moom.
Waaj lépp, waaj nañ lépp, macha Allah, waaj nañ lépp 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 lépp. Incha Allah suba daal moom dinañ gis lu doy waar, lu doy waar, lu doy waar, waaw, lu doy waar.
Kon yow bàyyi ñu ne la rendez-vous ba suba.
Incha Allah, arène nationale bégee.
Ñu ngi fii nag Touré Sport, ñaari Omar la. Omar, bëgg naa la.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Wuli Adama Diouf, noo gisee combat boobu?
Waaw, Wuli Adama Diouf, ah, que le meilleur gagne de. Waaw, ndax Wuli mbër la, mbër mu soxor la nag, ku mën a dóor la nag. Waaw, Wuli moom ku mën a dóor la, ku mën a dóor la, ndax du maye dara. Waaye nag bu ko Adama Diouf jàppee moom, combat bi jeex. Waaw, bu ko Adama Diouf jàppee moom, combat bi jeex.
Kon pour yow xeex daal Wuli la arrangé.
Bu dee dóor daal, xeex daal, Wuli moo am priorité pour avantage pour daan ko. Waaye bu ñu jàppantee moom, Adama Diouf da koy daan. Waaw, loolu moom biti la fanaan moom, waaw.
Combat bi da ngay seetaani wala da ngay toog xaar?
Non, combat bi moom du ma dem moom. Waaw, du ma Damay toog rek seetaan ko si internet bi, jàpp sama njàmbur.
Da ngay toog daal kal ko daal. Maa ngi lay bëgg.
Waaw, incha Allah. Waaw.
Bi moom 1000 francs la rek.
Waaw, baax na. Waaw, incha Allah. Man bàyyi rek ma jàppante ko ci téléphone bi rek, internet bi rek. Waaw, incha Allah. Waa que le meilleur gagne nag. Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax nag, di la bégee. Waaw, di la suivre, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk la ci kaw ci kanam. Yow ak sama waa ji. Waaw, Omar la tudd. Ah, macha Allah, macha Allah, borom baax la quoi, borom baax la. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi ci kaw ci kanam rek, sa lu baax, incha Allah.
Fallou, jege si. Fallou, ba tey rek, ba léegi léegi lépp Touré Sport la. Fallou, bëgg naa la.
Ah, ñu ngi lay ziar, di la doole bëggee. Yaa ngi jàmm? Nag Wuli Adama Diouf, ah, lamb ju neex la de, wax dëgg Yàlla, lamb ju neex a neex la. Mais avantage bi moom Wuli ko, bu dee dóor la moom Wuli am avantage, bu dee bëre moom Adama Diouf moo ko dàq bëre foofu moom, waaw. Non, combat bi mënta gaaw, ñoom ñaar danañ bëre, danañ xeex. Waaw, bëri dana fa am, xeex dana fa am. Non, danañ bëre bëre waat daal, loolu laa gis moom. Wuli dana dóor Adama Diouf ba bëgg a jàpp, mu xañ ko ko. Waaw, pour man daal day yàgg daal. Waaw, action pour action. Waaw. Waaw, amateur la. Dimanche moom incha Allah maa ngi fa. Waaw, incha Allah. Waaw, incha Allah. Mais nag maa ngi ñaanal sama kii, nu mu tuddati, Ibou Ndiaye Diofior. Yàlla, waa Obuli, Yàlla may ko ndam. Waaw, Yàlla may ko ndam.
Ñoo ngi Ousmane ba léegi rek Touré Sport fii moom Omar, ni ma koy waxee rek, suñu kër la, lépp lu waay soxla matériel sport moom boo fi ñëwee di nga doyal, di nga doyal. Ous, maa ngi lay bëggee.
Waaw rek bëggee di la delloo bëggee, di la siyaare, di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp ak waa ahlu làmb.
Wuli Adama Diouf war a bëre suba nag, en tant que amateur kuy dund làmb, naka nga gisee combat boobu?
Waaw, Wuli Adama Diouf, waaw, làmb la, làmb ji war a neex la moom. Ñu ngi tegee si yoon, waa làmb ji war a neex la. Ndax ku xam Adama Diouf xam ne moom day neexal géew. Wuli tamit day neexal làmb. Waaw, li ma gis làmb ji mooy buñ bëree Adama Diouf moom avantage. Waaw, bu dee xeex la moom Wuli laa ko jox moom favori, waaw.
Yaakaar ne combat boobu noonu dina yàgg?
Combat bi non, du yàgg. Déedéet, du yàgg. Adama Diouf day bëgg a song Wuli, Wuli du ko may mu song ko. Waaw, loolu laa gis man.
Kaw mën na ci am.
Kaaw du gaaw am ndax Adama Diouf day sowaale xeex bi, day sowaale dóor yi. Waaw, loolu moo tax ma yaakaar du am kaaw, déedéet.
Mais yow moom amateur nga, yow moom xam naa ne moom faa nga dem stade moom.
Waaw, danaa ñëw incha Allah rabbi, ku mu fa dëgg ne mas.
Kon maa ngi lay bëggee yow.
Waaw rek bëggee di bëggee waa Lutte TV yëpp ak ahlu lambo.
Bëgg naa la.
Ah, ñu ngi lay siyaar bu wér.
Wuli Adama Diouf.
Ah, Wuli Adama Diouf. Ah, Wuli champion la de, ndaanaan la. Te Wuli day rag bu dëgg bar boxal. Te Laay Wade mi ma koy solal, ma koy jox galaaj yi, ma jox bagage yi quoi.
Moo ko jox lépp.
Waaw. Day rag de, day rag rag, day rag.
Mais Adama Diouf séeréer la de.
Adama Diouf nekk séeréer moo xam, nga nekk séeréer moo xam. Waaye Wuli daa mën a dóor, daa mën a rag. Day rag, day dóor, day dóor ma génn saako yi. Nga daw génn saako yi. Waaw.
Mu topp la.
Mu topp la kay.
Mais Adama Diouf day songu.
Adama Diouf day songu. Waaye kii mën na dóor ba nga daanu.
Mais mën nañ ko song.
Ba nga daanu.
Mën bu ko Adama Diouf songee nag.
Waaye Wuli champion la, Wuli ndaanaan la. Daan na fi policier bi. Mu ne ko dóor na ko ba mu daanu. Te kenn dóoru ko.
Est-ce que xam nga ne Adama Diouf champion d'Afrique la si?
Ay, bu nekk champion, waaye champion la, ndaanaan la. Waaye ñëpp a xam. Fii boo turee ñu ne Wuli, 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 Wuli. Boo turee ñu ne Wuli. Wuli champion la, ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la, champion la. Waaw, Wuli am na fi ay huit.
Daaw yow, non, yow daa mel ni Wuli nga faral.
Waaw, man Wuli ma sama mbër, man Wuli laa gëm. Waaw, Wuli day ñëw fii, champion day ñëw fii, ndaanaan la, champion la, mën na bëre, mën na xeex.
Bu ko Adama dóoree mu daanu.
Adama du dóor, du def dara. Ama day sóob dafa tos, day sóob, mën naa ko wax loolu, day sóob.
Kon ba suba.
Ah, suba yàlla na yàlla may suba rek ñu fekk jàmm, tànk jàmm, ñu seetaan combat bi. Ah, dara dara lépp dara su mu dërëk mu daanu.
Maa lay.
Asalaamaaleykum, man ma seen maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre arène nationale ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko del.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Kayna gwende na chawe.